Mbokk yi ñuy seetaan, salaamaaleykum. Ñu ngi fii ci Touba. Gis ngeen nit ñi dajaloo ni fees lool ci buntu jumaa ji di def seen ay ziyaar. Ñi nga xam ne ñu ngi jaay, ñu ngi daan seen doole, di dàq seen wërsëg ngir mën a am lu ñu terloo. Mu bokk loolu ci koom-koomu màggalu Touba. Woto yi dem di ñëw, nit ñi daw di dugg di ziyaar. Yeneen connaissance yu bees yi te am, ndax rencontre la ci ay diggante jullit ñépp ñëw wuy si woote Serigne Touba. Gis ngeen ni ñuy dawee, te kat benn xemmemteef dong la ñu am, muy ziyaare ki nga xam ni mooy Cheikh Ahmadul Khadim ak njabootam yi nga xam ni ñoo nekk ci place bu sell bii doon Touba. Ñi nekk ci wàllu sécurité ñu ngi def seen kemtulaay kantan ngir amal organisation bu mat sëkk. Rang bu jekk la ñu leen di defal ngir ñu mën a def seeni ay ziyaar ci lu amul benn xat-xat, lu amul benn coono, wante respecté itam mesure barrières yi. Comme ni ngeen gisee taalibe yi, ku nekk dafay takk maskam ci place bu sell bii di jumaay Tuuba. Dox ci yar ak teggin ak discipline, place bi moo ko laaj. Li wër jumaa ji itam noonu la mel. Tantam yu jekk yi nga xam ni bu jant bi génnee lay ubbeeku di wane taar bi nga xam moo nekk ci jumaay Tuuba. Sell, rafet lool ci wàllu gis-gis, waaye lépp dañ ko jagleel nag ak jaamu Yàlla, ndax mooy sababu tabax gi ñu tabax jumaa ju mag ji nekk fii ci Touba. Benn benn nit yi dox ngay gis, ndax fii aw nañu fi ba noppi. Yoon la woon ñu continuer dugg ci biir def seeni ay ziyaara. Ci geneen wàll yi itam jigéen ñi ñoo fa nekk, sell lool comme ni leen ko diine sante. Seeni nattaangoy jigéen nekk fa di leen defal organisation, ñoom itam ñu mën a amal seeni ay ziyaar ci anam bu sell, respecter mesures barrières, ñu defal leen ay gel, ñu laver seeni ay loxo, mën a sàmm seen njaboot ci wopp ji xew ci jamono. Lii daal mooy Touba.